Ki fi yor cër ak i dogal, ami sañ-sañ ci diine te yënguwul moo
Kooku mooy Ababakar.
Ki fi yor cër ak i dogal, ami sañ-sañ ci diine te.
Asalaamaaleykum sunu mbokk yi di déglu ci biir Sénégal ak ci biir Afrique ak ci biir Europe. Ndigal jóge na ci Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalif général Tijaan yi. Ñaana ko Yàlla may gudd fan, Yàlla may ko wér. Sama doomu turandoo jëm ci xaritam ba, soppeem ba, ànd ci nag ak famille Cheikh Seydi Alhaji Malick yëpp. Mooy kan? Mooy Alhaji Medina Mbuub mi ñëpp xam ci lan, ci yar, ci teggin, nekk taalibi Cheikh Ahmed Tidiane bu rëy, di nooyee fu mu toll Sidi Aboubacar ak njabootu Cheikh Seydi Alhaji Malick. Moo woote waat woote bu rëy ba, ànd ak mbokkam ya, mbagam ya, xaritam ya, soppeem ya, sëriñam ya, le 28 décembre ca Caaroy Wàqinaan. Lu mu woote? Ah, looloo ma ta wax nag ba Sénégal yëpp di ko. La mu daan woote lan la? Mooy takkusaanu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy takkusaanu ko Cheikh Seydi Alhaji Malick wax ya wax juree ja. Takkusaanu kan? Mooy borom parasol ba ka tëdd ci Madinatul Munawwara, ci Medina wax. Moom ci boppam nag, moom mbokkam yëpp ak xaritam yëpp ak soppeem yëpp noo àndandoo jàpp bis bii di le 28 décembre, incha Allah, ca takkusaan. Xalifa bu tedd ba Sidi Boubacar Ibn Alhaji Mansour, moom ci boppam moo fa daan teew. Bu fa teewul it, moom ci boppam dana fa teew, ndax ki mu yebal mooy moom ak njabootu Cheikh Seydi Alhaji Malick yëpp ak sunu mbokk ya xam ne ñoom itam kër Cheikh Seydi Alhaji Malick lanu, ndax kër gi genn la, mooy kër Xaadimu Rasuul ak kër Cheikh Seydi Alhaji Malick. Medina nag dafa jàmmoo ak bépp tariixa bu nekk ci gox booba. Moo tax bu tàkkusaan jotee, ah, bu la fa tàkkusaan fekkul, waat naan doo am place. Waaye nag dafa am ñu xam ne nag ñoom ci seen bopp ñoom la ñu pare ne guddee gii, tàkkusaan gii, mu ànd ci xaritam bi nag. Ku tudd Medina, il faut que tudd Alhaji Demba Ka, di wëlëreem, di xaritam, di soppeem. Nu ànd ngir kan? Ngir Yàlla rek ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ma jox sama jarbaat Abdoul Aziz.
Bis bi kañ lay doon? Samedi 28 décembre 2024, bu 16h jotee, ca place ba nu tëddee sëñ Babacar Sy, ca Wakhinane Diacksao, route de Rufisque, jàkkaarloog usine bi wax La Rochette. Kan mooy teewe tàkkusaan googu? Ñu ko def sous le patronage El Hadj Malick Ndiaye, monsieur Mbaye Amar, président AFTU, soxna Absa Ndiaye, commerçante, Serigne Malick Ngiraan ak famille Ngiraneen, El Hadj Modou Mboup, commerçant ca Thiaroye, El Hadj Baye Fall Mboup, PDG Mboup Voyage, El Hadj Ndiogu Mboup, commerçant ci Diamaguène, Serigne Mor Ndiaye ak famille Ndiayeen yépp, ak ki nga xam ni mooy xaritu sëñ Babacar Sy Mansour, di xaritu taalib yépp, jullit yépp, El Hadj Thierno Mouhamadou Samassa. Kay waxtaan nag takkusaan ga, Idrissa Diop lay doon, ñëpp xam ko, ak oustaz Alioune Diagne. Ñan ñoo koy jàng? Abdou Aziz Mbaye ànd ak daaw góor ak famille Mame Moussé Ale. Bokk na ci parrain takkusaan gi Abdou Aziz Ale Ndiaye, opérateur économique, di taalibe Cheikh bu mag, Modou Mbène Diop bu góor gi Dame Diop Mansour bu Jàmbur Industrie. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Pape Ciss, président daayira, mooy woo daayira yëpp, fédération yëpp, ñu ñëw teew ci bis boobu. Ma fàttali leen bis bi samedi lay doon, 28 décembre, bu 16h jotee, ca place ba ñu tudde sëñ Babacar Sy, ca Wakhinane Diacksao, kilomètre 16 route de Rufisque, fi jàkkaarloog usine La Rochette. Mbokk yi, Madina Mbuub ak mbokkam Demba Ka, sopp sëñ Babacar Sy Mansour ak képp xeeto ci moom, ñooy woote ñëpp. Bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ki fi yor cër ak i dogal, ami sañ-sañ ci diine te yënguwul moo
Kooku mooy Ababakar.
Ki fi yor cër ak i dogal, ami sañ-sañ ci.